Wa nauzu billahi min charri alkufaari wa min charri nasara wa min charri salatin wa min wazirin wa jinnin suma zi xaqdin famin wa ayn wa ayn wa shayatin. Bismillahi lima nafaal walhamdulillahi lima faila lana. Ñu ngi nuyu mbokk yépp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di yëkkati suñuy kàddu rek, ñaari mbir yoo xam ne dinañ ko tënk ci kàddu yu ñu bëgg a wax. Benn bi mooy kàddu leeral la ak kàddu mettitlu. Li ñuy leeral mooy ñun ay jullit lañu, te mbiru El Cheikh, képp kuy jullit am nga droit nga wax ci. Non seulement ni yonent Yàlla Muhammad toll fa la ñuy tàmbalee, nga taxaw ne jiite naa yonent bi, koo xam ne yonent yi sax bu nu taxawee moom mooy nekk seen njiit, nga taxaw ne jiite nga ko. Non seulement fenal malaaka yi, naan malaaka yi jébbalu nañ ci man ak dem naa asamaan ak barzaq, dama fay dem, damay fekk nit ñi war a dem safar mu yóbbu ko àjjana, naan Yàlla may na ma nangam, gisante na ak Yàlla. El Cheikh, arrête, il faut ñu ne la arrête, parce que yi ngay woote nii mënul nu koo gëm, mënoo noo convaincre, te ñii ngay convaincre ay doomu jàmbur lañu. Bul appuyer wu ci li nga doon bëgg a nax nit ñi, maa nga détourner leen, te li ngay woote yow sa conscience tranquille may na la ne du dëgg. Ay taalibe nga doon ut, mais Yàlla dugal na ne amoo ko. Ay fans nga am, fans yoo xam ne da ngay taxaw di wax, mu leer na ne yow li ngay wax du dëgg, ñoom ñu taxaw di la tàccoo ko, di la yuux. Bu dee ay tàccu la wër nag ba nga foog ne yaa nekk ci dëgg, nekkoo ci dëgg. Ay taalibe Cheikhu Tidiane lañu, duñu nangu ngay fenal Cheikh, jug fii di wax ci Cheikhu Tidiane yoo xam ne duñ ko nangu. Li tax nag nga gis nit ñi tàmbalee def vidéo, parce que ñëpp ci war a def vidéo. Oustaz Makhtar Sarr lanu gisoon mu wéet ci nag nekk ci, waaye Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon ne penc bu ci benn nit amee koo xam ne bu jógee wax penc mi ñëpp bég te mu waxal waa penc ma, bu penc ma amee lu nu metti lu ci moom la ñuy jaare mu waxal penc ma. Di leen wax ne Oustaz Makhtar Sarr li muy def da ngeen ko fekk ci yoon boobu mu nekk di xeexal diina, di xeexal tariq. Du fi toog di seetaan El Cheikh muy fen fenam yi te nu xam ko, woote di woote ay mahdi yoo ay xutba, te yooyu yëpp amul lenn yu ci téere yi indi ci nit ki ni mu war a mel te nu gis ko ci yow amul. Nga bëgg a woo ci loolu nag ne kenn du ci wax. Non, dañ ciy wax, dañ ciy jug yëkkati ci suñu kaddu. Beneen bi mooy Oustaz Makhtar Sarr utul ci yow benn buzz di wax ne ñooñu ngay dëgëral, maa du di leen jox ay ordre ñuy def. Gis nga ku ci woo Makhtar nga menacé ko, maa nga saaga ko, yooyu taxul Makhtar découragé wu ci xeex bi mu dugg. Mais dañ leen xamal leen ne bu dee 100 ngeen bëgg a jug dal ci kaw Makhtar, bi nga ñëwee di ngeen fekk 2000 yi fi taxaw, te balaa ngeen dal ci moom tëral 2000 yooyu te amuloon kàttan bi. Makhtar lim ci li mu nekk jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Yonent bi moo ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ku gis lu bon te nga xam lu bon la, am nga droit génne ko ci sa loxo, te loolu mbiru état la. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Li ko boppam may mooy Yàlla may na ko xam-xam, xam na, gëstu na, li may wax leer na ko, mu jug wax ko ngir dimbali askan wi wala dimbali jeunesse bi jug dina dëkkmal ci saay-saay bu toll ni yow. Yooyu lañ lay wax ne sa njaboot gi pexe nga leen yore, pexe nga leen jox. Pexe yooyu nag bu nu fi ñëwee fekk Yàlla, fekk fi Yàlla day sooy. Bu nu fi ñëwee fekk fi dëgg, pexe day sooy. Loolu leen la xamal, di leen wax ni lu leen El Cheikh jaral ci képp ku jóg di ko noonu si ngeen dal ko. Ñun njabootu Cheikhuna Ahmad Tidiane jaral noonu bu ngeen jugoon di dal Makhtar Sarr, ngeen tëral nu ba noppi door a dal ci kawam. Loolu lañ leen wax, duñ leen toog di leen seetaan ngeen di wax di continuer ci yooyu. Déedéet, dañ koy arrêté, mu arrêté pour une fois mu jeex, ngeen may nu jàmm. Li ngeen def ni xëbalul kenn, parce que mënoo leen fa yor lu ne gàññ di fi wax ay wax yu rëy, ñu toog di ko seetaan. Non seulement waxatu ko, mu ne kenn dootul wax ci moom, duñ ko ko may.